ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله أشفي بها أمري. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله أدخل بها ميزاني. لا إله إلا الله أرضه بها ربي. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. رجال الخيبة ورجال الشهادة، أهل الكشوفات وأهل التوبة. لا إله إلا الله حليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخزائن مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل ذنب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت لنا، ولا هما إلا فرجت لنا، ولا حاجة وهي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا سريع الحساب، يا من لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، اللهم يا من لم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك السترة، اللهم يا حسيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين برحمته. اللهم يا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا حسيم المن ويا مقيل الحسرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها. يا ربي يا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، أسألك اللهم أن لا تسوي خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أسحار الموجودات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح ودهواته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البداية والنهاية، من المعدوم والموجود إلى الأبد الأبد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi teew ci daje bi yépp, bu nu àndee ñoo yéen jiital sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, mi ñu bind moom ñu de sant ñu ñu ko jaamu. Noo ngi sant ci not gi muy net ci ni ko jaamu, di ñaan Yàlla ni mu ko bëggee ci noonu jaamu gi, Yàlla nañ ko amee noonu, donte dañoo lot wala sax ñu réer, ñàkk kattan, waaye Yàlla ñu tëbb kattan ku ko mënee ba ëllëg fu xibaadiya saalihin nekk ñu fekk leen fa. Di ñaan Yàlla jéggal ñépp seen bakkaar yi te nungul leen yiw yi te dox suñu diggante ak seytaane mi gàllankoorati bi xurmati rasul alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee imaam dina ñëw ci julli gi waxtaan ci, waaye sëñ Njaase bi ubbil ko kàddu yi ba noppi, ñëw doog a ñëw saraa ci tuuti. Bismillah. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala ni mu waxee nii, ni kenn mënu ma nax. Lépp lu ngeen nas ci kaw suuf, ñi xam ñi am doole jiitu ñoo ko nas pour naxe ko seen peuple yi ba liñ bëgg a doxal ci suuf ñu mën koo def. Sëñ Borom nee na loola laa xam, fa laa leen di xaar. Bari ana luy dox ci réew ñu médiatiser ko, te lu sowe seen nguur rekk la, waaye dëgg-dëgg la mu doon duñ ko laal, ndax buñ ko laalee daanu. Yàlla xam na ko, moom lay wax noonu. Borom bi nee na su ñëwee man su ëllëgee su may àtteel la vérité, li nga xam ne mooy dëgg gi, moom lay def. Bu doon tey lii mu tudd nii ci corona bi, Yàlla xam ne lañ las ci biir.
Bu dee coow yii xew waraloon marché bi nit ñi dee, Yàlla xam lañ nas ca biir. Suñu borom nee na loolaa ma yitteel man, waaye pas ñoom liñ leen won yéen ngeen topp cay téeli téeli. Yàlla ne du basé wu ci loolu. Muy wax nag fii nii, bu ngeen ñëwee ëllëg ba ma war leen a juger, ñi ñuy wax ne coupable, ñi nga xam ne ñoo motivé ba ma war leen a juger. Ok, waaw, ak ki leen ci dugal muy seytaane, ak man mi nga xam ne may àtte, ñun ñett daañu seq taabal. La hawla wala quwwata. Da ngay dégg fii témoin bi ñuy wax seytaane, bi waa ji defee jëfam ju bon ba Yàlla war ko àtte, te moom muy wut ku mu àndal ni sama waa ji kat moo ma ko wax. Déglu ko, waxaala seytaanu, seytaane nee na lama xudiyal amru, bi la xew xewee ba noppi ba Yàlla war noo sise. Tët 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 sa waay mu ne waaw, mu ne ko dofoo. Inna Allaha wa'adtukum wa'dal xaq. Yàlla mi la bind bind ma, lim la wax yow xam nga ni dëgg la. Seytaane ko wax. Bi la Yàlla bind fekkewuma ko, bi may sàkk fekkewoo ko, lim la tere yaa ko gën a xam. Xam nga ni dëgg la. Waa ji yëngal bopp jat jëm ci dënnam. Mu ne ko nga ne ko fa, nga ne fa tegg. Wa wa'adtukum, ma wax la man, nga bàyyi li la Yàlla wax fekk si ma. Faxtalatukum. Xam nga lu xew fii? Mu ne ko fii la mbaxane doone benn. Wa ma kaana li aleykum min sultaan. Awma benn intervention wala service bu ma la mën a rendre fii. Seet diw mu ne am ne ko ba ngay naan sàngara, ndax man damaa naan bi ma la wala yóbbu ba ci buntu baar ba, biñ jëndee ba naan jot, yaa naan wala maa naan? Seytaane ko wax de, mi ngi nii. Yàmbaa ji bañ koy tux, nga ne maa la ci dugal. Waaye ne waa, mu ne ko yaa tux wala maa tux? Dëgg bu wér lay wax moom. Fii la mbaxane doone benn. Yow ba mooy Yàlla jotee nga tëju, sa waay yaa sumi ko wala maa sumi ko? Toujours ma posé question ni moom min naan Iblis seytaane monde ba mu jeex, ku ko mos a fekk muy mooy kan la? Ku ko mos a gis? Iblis mu summi ko di mooy Yàlla, Iblis muy naan sàngara, Iblis muy tox yàmba, Iblis muy sàcc, ku ko mos a teg bët rek? Néewaana sax problème amee nga gestu gis ko ci jataay ba, tur wa daal nga fay fekk. Waaw, maanaam boo tuddee turam ba noppi, bu la nee na ñëw wax, doo gis yow koo koy wàcc. Loolu la wax ni wa ma kaana li aleykum min sultaan. Moo tax sa waay jërul sax di ma tudd ci affaire bi. Yaa naanal sa bopp, yaa toxal sa bopp, yaa moyal sa bopp, yaa sàccal sa bopp, yaa defal lépp sa bopp. Aw ma nag benn lu ma la mën a solutionné yow pour nga jàll fii. Borom yëf yaa ngi it yaakaar moom mooy suñu borom. Xoolal jooju wax. Ila an daxawtukum, du lu man daal ba ma la xiirtalee yow ba nga def li ngay def ba noppi. D'accord, fastajabtum lii, wuyu nga ma ci li ma la xiirtal. Waaye nag ba nga eggee yow yaa jëf, yow yaa motivé, mais du man. Ma bëggoon nag mbir mi teel a leer. Falaa taluumuuni, bu ma kenn tuumaal ci yéen. Waluumu anfusakum, seet leen seen bopp, ku ne li nga def yaa ko defal sa bopp. Sëñ Xaadim loolu la wax, nee na seytaane lii la ñuy wax ëllëg ci kanam Yàlla, sawaree tëb di dal, malaaka yor jéngi, maanaam yaram yi tàng jiir, fa cëgg desatul ci guy fa lay rocce ko ne falaa taluumuuni, bu ma kenn tudd. Waaw, naanandoo wunu, sàccandoo wunu, fenandoo wunu, njaaloondoo wunu, man dama laa woon bunt bi rek génn ci. Waluumu anfusakum.
Ko ne li jënd sa bopp day daal di wane ginnaaw moom. Déet waay Iblis, seytaane, mu ne sa waay maa ana bi musrixikum, lenn lu ma la mën a xetlee fi awma ko. Wa ma antum bi musrixiya, yow mënoo maa jariñ dara fii, man mënuma laa jariñ dara fii, borom yëf yaa ngi nii, muy borom tabaraka wa taala. In kafartum bi ma, wa in takfur, su fekkonte ni weddi nga ba ma la nee defal ba nga ne duma ko def, waaw, kon kay di nga am jàmm, waaye da ngaa nangu. Bu fekk moom ba ma la nee bokkaaleel, defal, laalal, da ngaa lànk, di nga am jàmm, waaye da ngaa bañ, continuer ci li la neex, maanaam affaire bi da nga koo mos mu neex, ëllëg si sax ba ngay delluwaat xaaruma. Looloo gën a garaw. Ku ne fa nga naane sàngara bu njëkk bi yéen a ànd, waaye deuxième fois bi nee na moom xaaroo ko, da nga yaa demal sa bopp ndax xam nga boutique bi. Ku ne auberge ba nga mooyee Yàlla, bu njëkk bi mën nañoo ànd ma won la ko, mais deuxième bi da ngaa yolli ko ànd. Ku ne yàmbaa ji nga tox guux bu njëkk bi mën naa comprendre sax, maa la wax ni koy defee, mais bi ngay tollanti sama yoon nekku ci. Te dëgg la, loolu da la wax moom. Inna salimina lahum hasabun halim. Dëggal sunu borom mu ne ko ku tooñ duma ko, te moom moo la ci dugal. Laa hawla wala quwwata illa billah. Suñ borom ne ko may ma tuuti. Gaa yi féete gauche, mu gestu droitam. Sëñ Njaase xool gaa yu mel nii di julli bay jooy, seen dënn yi tàng ndax Alxuraan, di woor seen koor yi, di joxe seen ndogu yi, lépp ngir jëmi suñu borom, tënk seen cër yi. Yàlla ni wa udxila lasina amanu wa amilu salihat, yéen moom am ngeen jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Yéen xaar leen ma ñëw. Daal ni yéen sama gan yu tedd yi, yéen ñi ma gëmoon te di ma jaamu, kaay leen ngeen dugg àjjana ba noppi. Bëgguma bu may jëflanteeg ñii poussière bi di leen laal. Wa udxila, mu dugal lasina amanu, gaa yi ko gëmoon di def, wa amilu salihat, nuy jëf farata yi ak naafila yi, ñoom dañuy am jannatin, ay àjjana, waxul ab àjjana, àjjana yoo xam day bari ay jardin yu neex te ndëtax te rafet te wert, moom lañu am. Tajri, muy daw ca suufu àjjana yi ay piscine yoo xam ni min tahtiha al anhaar, piscine bi day am ñeenti rigole. Am na ci boo xam ne soo soxlaa meew mu tàng jër, fa ngay dem naan, te meew mi du la yóbbee benn ballottement, dafay defar sa yax, di defar sa yaram. Piscine bi dana am côté boo xam ni lem la, lem bu wuuteeg lemu yamb bii nga xam ni yenn saa yi nga yeeyale ko am lu la jam, bee du ko am. Lem la guñ segg ba mu set, du kole ci gémmiñ, du kole ci tuñ, ba noppi daf lay def énergie, daf la koy defal. Am na ci biir piscine bi ndox boo xam du am calcaire, bokkut ak suñu bés bii, ndox mu set la boo xam te ni du lu ñu filtré, daf ko judduwaale. Boobu lay jël, am na fa, am na ci biir. Waaye am na ci biir piscine ba, am na lem, am na meew, am na ndox, am na sàngara. Sàngara boo xam ne du màndalaate, du sawloo sir, du tax nga sirmone, doo saaga ko warta saaga. Lii lépp ginnaaw yow àdduna ba nga fa nekkee, lu la ci lewul bàyyi woon nga ko ngir man, may naa la ko fii tey. Bare ànd ci ñun ñoo xam ni dalaguñu ci hôtel bu mag bu am piscine, moo tax duñ ko comprendre. Waaye ñi nga xam ni wàcc nañ ci réew moo xam ni piscine ba mooy ëpp jumaa jàkka ji. Boo jàkkaarloog moom gis ndox ma na muy verte, nga jàkkaarloog sa takk ndeer bi, yiw ga muy yiw ak baa yi ko wër ak ngelaw bu sedd ba mu àndal, te loola bokkul de. Dama lay joxe misaal fii rek, nga xam ni maanaam ñëw fa ay vers 9 heures, 10 heures ci suba, li climat bi li mu lay def ak garab yu vert yi wër, wala ñëw fa ab ay booru 5 heures ci ngoon jëm noonu, li ngay sentir boo fa nekkee, na ngay doxantoo yor sa kopp ndox bu sedd ba mbaa sa palaatu lekk ba, Ca côté piscine ba toog. Fii ci àdduna laa wax, te du dara nag, fii du dara. Suñ borom nee na ëllëg, maanaam sama gars yi bu ñu ñëwee, piscine yu mel noonu lañu am. Ay piscine la nag, bii meew kese la pour naan la, bii lem la, bii sàngara la, bii ndox la. Nga nekk ci biir yàgg sa waa xóorul xii ni ñu wër la, say jonga ba yu rafet. Bu dee jigéen gi, borom kër bu mu bëgg, yow suñu borom nee na mi ngi lay xaar yow ak yooyu. Xaalidiina fiihaa, te loolu amul bis bu muy échappé. Chaque jour bu ko dàqalee am. Xam nga piscine yi su yendoo ba ngoon, am na benn waay buy désinfecté, day ñëw tiim ko. Am na lu muy taal rek, dafay mel ni luy baxal ndox mi tuuti, raxas ko. Am na benn affaire bu ko ci defee raax ko rek, lépp lu ci microbe fii ci àdduna daf koy dindi moom. Fee nag suñu borom ne nag du ma yebal kooku. Am na benn filtration boo xam ne machine la, ci suuf la ne, moo koy defar. Sëñ Ndiasse, loo sonn sonn sonn, boo duggee ci biir, même pas une seconde mu defaraat la ci àjjana. Suñu borom ne kuy taxawaay taxawaay yi na ma xaar foofu. Taxawaay yi nuroog coona, nee na fi ñu leen di rattrapé, fi ñu leen defaraate, mi ngi seen kanam. Bisni rabbihim tahiyatuhum fiha salaam. Te xam nga foofu lan moo fa am? Soyez bienvenus. Képp sa ngay dégg docteur, léeg nga toog fenn, sa immeuble yi tiim la, ngay dund li ngay dund yàgg say soxna ak sa njaboot. Amet nekk ca côté bële yor piscine am, nii ngeen defante. Ah, sa waay, yaa ngi ci jàmm de. Ah, yow yaa ngi ci de, ni ma la gisee noonu. Ku ne fi nga jàpp, yow jàpp nga ni kii moo gën a neexle, kii jàpp ni kii gën a neexle, ñëpp ci bànneex lañ nekk. Soyez les bienvenus. Ah, jàmm ngeen di dégg, naqar amatu fa, problème amatu fa. Loolu la wax. Suñu xarit moo ko doon jàng noonu. Jar na sonn ba keroog ñu egg ci kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Gis nga aaya bi mujj bi, yonent Yàlla Ibrahima ñaanam gu réy gi ak Ismaayil ak sant gi Yàlla gi mu ko am ak Isxaqa. Yawma tubaddalu ardu xayral ard wax na ko. Bu ñu faatoo ba war a dem foofu, suñu borom suuf si lay wax malaaka mu taxañ ko, du amat. Weeri asamaan si foofu beneen suuf boo xam ne amul fii, moom la ñu laaral, mooy suuf bu weex boobu. Waaye gaa yu baax yi la wax de, waxul ñee. Ñee moom ci goudron boo xam ne day tàng jër ca la ñuy dox ñoom. Yàlla xam na ko. Wa samaawaatu wa barazu lillahi waahidul qahaar. Mooy fi wax ni wa taral malaa'ikata haafiina min hawlil arsh. Defe naa yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa qudiyal amru wa qudiya baynahum bil haqq. Waa kay, wa maa qadarullaaha haqqa qadrihi. Waa kay, nga xam ni wa taral malaa'ikatu haafiina min hawlil arsh yusabbihuuna bihamdi rabbihim. Mohamed, buñ demee ba wàcc nii ba war a jóge fi ñu Yàlla atte war a jëm àjjana, bu mu wóor la ni yow suñu borom pare na ci àjjana nga jëm, malaaka yi ñooy salo nii rang but ba but, beneen jël côté. Haafiina min hawlil arsh, ca wetu arasu Yàlla ga. Yusabbihuuna bihamdi rabbihim, ñuy sikkar di tudd tur Yàlla. Sa xol bii bég. Ñu ne kaay fii, doo fi jàq, doo fi tiit, doo fi ragal. Wa qiila alhamdulillah. Fii daal li la fi war tey mooy waxal maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni sadaqanal wa'da. Rëccu naa bi ma nekkee àdduna lu ma teewoon di taxaw ba ci guddi yi tout, di war bëccëg yi tout, parce que lii ma jot a mos te eggaguma fi ma jëm, su ma ko xamoon la ma daan nelaw ko su néew du ma ko nelaw. Wa qiila alhamdulillahi lasi sadaqana al wa'da wa awrasana al ard. Xoolal leen ni tapis rouge bi ma Yàlla lalal. Nit kee koy wax, ku ne yaay waxal sa bopp loolu.
Fii président jaar bu dee cëpp ñu lal tapis rouge, muy kondom kondom bi jëm ca fa muy defee discours am. Maanaam képp ku jëm àjjana, suñu borom dana la lalal tapis rouge. Malaaka yi escorte la ni sécurité présidence mel. Ñu solal la sa ndëppi wurus yi, yokk sa taxawaay, defaraat sa teint, defar la nga am nag énergie boo xam ne duñu sentir ci yow benn coono. Yow nag ngay sant suñu borom naan lii de war na maa jomb. Su ma xamee woon nii àdduna gépp daa koy woor. Su ma ko xamee woon nii àdduna gépp daa koy fanaan nafila. Sadaxanal wax na wa awrasanal arda. Nga ñëw ba ci bunt bi ndeysaan, moins de 1 mètre mu ubbeekul boppam te doo ko laal. Tukkikat yëpp xam nañ ko. Am na sax suñu dëkk yi léegi. Natabawwa'u minal jannati haysu nashaa. Mu tabaxal la ci àjjana foo xam ne yow loo xalaat ni nangam daa war a naaw, ñu ne pourtant am na ci bâtiment bi de. Maanaam yow loo xalaat rek yow ni hôtel bi war na ko am, malaaka bi lay mi lay indiqué ni am na fi fu mu ne, mun la côté gauche mbaa côté droite, xooloo fi ngay jàkkaarloo, yow loo xalaat am na fa ay suna sax. Nga dem ba si ba mu toog la si chambre à coucher, nga toog ci sa lal, mu jox la benn papier ñu bind ci fa ni'ma ajrul haamiliin. Li la Yàlla waxoon lépp ci àdduna tax ngay kër kër yi, mu ne ko dossier baa ngi nii, yaa ko moom. Mohamed, boo gestoo sa néeg ci àjjana, maanaam yow du la wóor nii ma toogee nii, damay gis Assane Kane fee, du ma xam man maa nekk fi wala moom moo nekk ne. Soo gestoo sa ginnaaw, du la wóor yaa nekk ne wala moo nekk ne. Côté boo gisee, boo gis gis sa bopp. Lépp lu la taxoon di rëf rëfi ci àdduna fii nga di ko moytu, ku ko duubul dàq ko lu ne, da nga ko fekk ci néeg ba mu di la xaar. Di nga fekk Yàlla takkal la soxna yu doy. Dégg ko? Habillé leen ba da nga naan lii lan la. Lépp lu nit war a xiwloo ci bànneex, da nga ko fekk ci benn chambre bi. Xam nga kër gu ëpp àdduna, buñ ko defee benn néeg, néeg ba nu muy toll? Sëñ Moussa Ka nga naan du tëdd ci seen lal ja di tàpparñiku, maanaam lal boo xam ne da ngay bérégu ba sonn doo ko jeexal, te lar bi dafa lay maase àjjana. Yàlla xam na loolu. Nga am fa ay wildaanun muxalladuun, ay serveuse ñoo xam ni seen palaat yeen yor, kopp ya, lépp or ak urusu marjaan la. Bon yi képp, bu ci benn bon ñëwoon àdduna nga ñëpp fase seeni jabar, te mbindaanum soxna si lay doon. Yàlla xam na ko. Sëñ bi ñoo lay wër foofa. Gis nga ni sawara mel, nga xam ne amul dee. Àjjana noonu la mel, amul son, amul dee. Chaque jour da ngay sentir sa bopp. Moo tax boo dee ci amat Suleymaan da ngay gis Sëñ Tuubaa dafa waxee noo xam ne ni mu bañ a àdduna ngir foofa, ngir foofa. Te ñun ñëpp foofu lañ bëgg a dem. Yërmandeem rek a fi ne, waaye kenn mënta jëf lu la fa yóbbu. Moo tax booy dof dof di daw, xamoo li xew. Ah, àdduna ki fi gën a nekk lix moo fi gën a sonn fii. Ki nga jàpp ni laax moo fi gën a nekk lix moo fi gën a sonn. Gisoo démb, bërki démb, Macron ni mu sonne bërki démb nii rek, élection la ne, tëddatul, nelawatul. Ki nga tudd léegi, demal buuru Amérique seet. Ñoom ñëpp waa ji nekk ni si tiital na leen. Fee amul loolu. Soo Yàlla xasee ni àjjana nga dëkk, fi yaa ko moom, amatul lu lay tiital ci kaw suuf. Ah, moo tax nañ góor-góorlu. Te fii kat sëñ bi yàggul. Ah, ku ne ñi nga xamoon fi ne siècle bi, maanaam 20 ans yi passé, sëñ Ndiasse, yow ñi nga fi xamoon fii ne mënoo ci am kenn. Paa yi fi tolloon ni yow nga xam ne man mat nañ la bàyyi fii ne mënoo ci am kenn. Ana jooju àdduna tukki na. Te li ci gën a yéeme, démb rek lañ toog fii di wax ni Mamadou Dieng rek, barki démb boo njaay fàttewuñ image am de, ñu ni 5 at. Fi ne maay mi amul 200. Xool dim ni soree rek, barki démb boo njaay la ci sa xel, mais départ na.
Kon li am solo moo di góor goo xam ne àdduna du kër. Sa papa barke de moo njaay la. Waaw, sa xel day dem ci moom. Am na benn jour boo xam ne yaa ngi moom ci kër gi képp, yenn sax woo paa bi nangam, mais tey am ngeen distance boo xam ni moro penkook saw, maanaam doon dund ak moom loola sax moo la tane doon lii ngeen nekk te mënoo ci tus. Noonu la lépp mel. Ku ko xamee noonu nag, góorgóorlu rek te xam ni waar bi moom lee mu teer, balay lee mu teer, ñu fàtte la, bokkatoo ci monde bi. Ah, yooyu ngay xam. Kon nag Yàlla noonu Yàlla defal jàmm, may nu kattan nu continuer ci li nekk rek. Sens la de, walay sens la. Jaam ñépp Yàlla leen moom, waaye am nañu talul lii. Te kat du seen sago, suñ borom a leen seppi sànni ca àll ba. Fii ne ku ci bokkut mënoo cee bokk, ku ci bokk mënoo koo wuute. Suñ borom a lay bëgg dimbali rek ne la poñe la, bëgg loola ko nuy jàng Alxuraan nga di ko sentir. Waaye mën ngaa ne fii ci nasrullah te dara du la ci ñor. Maa la wax loolu. Fii ne bi gaa yi jooy, am na koo xam ne wuu gaa yi war nañu jeexal ba ma dem lay wax. Taxawaay bi day yàgg ci moom bi lay booba nit ñaa ngi jooy, muy neex, yëgatoo taxawaay bi ndax yaa ngi yëg leneen. Am na koo xam ne tànkee nagam na mbaa xol ba nekku fa, mi ngi bëgg a gaaw génn jataay bi parce que maanaam dafa am lu ko poñe rek, mais doomu iblis la, iblis yi kilifaam bilaay. Ah, loolu rek la. Kon ku ci Yàlla nag góorgóorlu, muy góor muy jigéen, nañ góorgóorlu, dara yàggut. Koor gi daaw bi ñu toogee fii ak léegi, man bi ne suba la seenu bu njëkk da nga naan déedéet, loolu mënta ne, dafa jege, day jàmm képp, mais ñi ne ci musiba fii ne benn fan bi comme 100 at. Maa la wax lii. Kon nag Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex, defal leen sutura, may leen kattan, te dina may ñuy naan ci leeri alxuraanu karim yi, di ko dund ba ëllëg ak jàmm bi xurmati rasul alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla def fukk yu jeex yi jëkk yi nga ko man fàtte naa ko sax, suba lay jeex. Waa kay, ndeysaan, kon mat na ko. Gaa yaa ngi koy rëdd, dañ koy rëdd. Bis bu nu weesu dañuy rëdd ñoom, duñu fàttewul ko, dañ koy rëdd. Ok, kon ñu ngi ci deuxième kumte. Dafa gaaw di, ah, day dara lee du dara. Booy dund yii nii doo ko yëg. Ki ne ci leneen mooy xam fi weeru toll. Waaw, da koy sene, day gaaw yi tàggook moom. Waaw, loolu rek la. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf. Yàlla def jàmm, def tawféex, def sutura. Bu subaa ak jàmm ñu daje fi ci kàttanu Yàlla. Ah, ok, kon nag mbir maa ngi noonu, di gërëm bu baax a baax sama gaa yi itam, cameraman yi, jàngkat Alxuraan yi, di soññi ñëpp rek ci nafar. Sëñ Aliou, tàmbali nga, tàmbali na kaamil bi, sëñ Aliou. Soxna Maguette fii ne mi ngi ci 40 isib wala 30, 40 isib soxna Maguette. Ah, fii ne jeexal na xaaju kaw bi. Ah, boo demee Touba, soxna Awakan mu ngay tari kaamil, soxna Maguette mu ngay tari kaamil. Fii ne dana ñoom ñëpp na ko ne tari ba ci bàyyi laat ma soxna Jaxate mii fii ne mooy jiite naafila Touba gi. Loolu rek la. Fii ne ñun nañ jëkkante raj raj loo ci kaamilu Yàlla bi ak weer wi. Yaa ko sàkk woon kat, man la acca bàyyi taala nga lay xaar tari kaamil bi. Soxna Maguette léegi mu jeexal, def naa ne 3 fan mu jeexal kaamilam. Bu koy tëj, bu nee ba ca fin ba dana ñëw fi toog, bu suñu xaaj bi jàng xat mu fekke ko. Nag ku nekk ci yéen tari kaamilu boppam boo xam du ko xool. Macha Allah, mooy anniversaire bu alxuraan.
Saxru ramadan la si unsila fihi alquran. Aaya bu borom xam-xam yi nee na dañoo xam alquran mooy présenté weeru koor wala weeru koor mooy présenté alquran. Ñoom ñaar kan moo ci présenté morom? Yàlla da leen boole ñoom ñaar. Saxru ramadan unsila fihi alquran, alquran moom unsila fihi saxru ramadan inna ansalnahu. Waaw, loolu la bëgg a wax. Danga maa jiitu nag, waaye bëgg mën a wax loolu. Waaw, ndax dañoo ko bokk ñoom ñett. Innaa nun Yàlla ansal naa wàcce nanu hu, ñu ne alxuraan la, wala hu ci weeru koor, dégg nga ko, hu ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hu bi ñett ñëpp dañuy taxaw ci biir kan la ci. Waaye rek comme yaa ma raw nan day jàpp ci rek ma wax nii rek. Comme jiit na ma daal léegi bu leen noonu noonu la, bu dul noonu noonu la. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim bi jaahi rasul alayhi salatu wassalam.